Exactement, 10 heures tegal na 38 minutes. Comme annoncé depuis presque quelques jours, Assane Ndiaye nous a fait l'honneur de venir répondre à cette invitation. Muy mbégte bu mag ci ñun. Momo ni ma sentiree mbégte mi ci subaak léegi mooy kilifa yi nga xam ne woo nañ ma bi ñuy laata di dalal Assane Ndiaye. Léegi rek bi muy dugg, maa ngi wax ak suñu directeur El Hadj Assane Gueye, mu naan ma ziaral ma sama turandoo boobu bu baax. Ci suba bi ma yegsee noonu laa jotee appelu Mara Dieng, wallahi. Ci suba si Birane bi ma dugalee affiche bi démb rek, mu ne ki nga invité papa la ci man.
Walay dëgg la.
Voilà, donc message yi ma jot jóge ci kilifa déjà yi nekk ci kër gi, Mara Dieng, Birane Ndour, El Hadj Assane moo ci mujjee léegi, naan ma nuyul ma sama turandoo bi bu baax, ziaral ma ko, ne ko ñëw na ci këram. Donc ki ñu wuyu si tey ci këram la ñëw, muy Assane. Père, maa ngi lay nuyu. Balaa ñuy tàmbali, man personnellement dama am mbégte bu rëy a rëy rëy. Yaakaar naa képp kuy animateur ñaan nga bés jàkkaarloo ku mel ni yow. Pourquoi? Parce que parcours bi la suñu borom may ci ni mu rafetee. Barki démb damay déglu benn interview bu Wally Seck di wax ni Assane, il fait partie des artistes yi nga xam ne dañ ko war a jox cër ba mu mat sëkk, ndax daf ko joxe et doo ko gis n'importe où. Image nag dafa bokk ci carrière artiste, te moom fexe na ba image boobu defar na ko. Donc Assane grand, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu auditeurs yu RFM.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Kal, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar. Moom.
Moom maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, papa.
Di am mbégte ak contentement.
Jërëjëf.
Ñëw fii nii RFM. D'abord li may njëkke mooy jéggalu auditrices yi ak auditeurs yi yëpp, parce que émission bi biñ ko waree def ak léegi yàgg na. À chaque fois mu doon am ay contretemps, ba xam naa tey jii la ko sama borom Yàlla dogal. Ma di ci am mbégte ak contentement. Di nuyu nag auditrices yi ak auditeurs yi. Di nuyu El Hadj Assane Gueye, sama turandoo, sama soppe la kooku, sama soppe la. Di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér. Di jaar di ci nuyu sama mag, sama grand frère, nga xam ne moom dañ ma ko dénk, Mara Dieng. Moom dañ ma ko dénk, moom day am mbégte lool ci loolu. Ginnaaw loolu, Youssou moom benn affaire la, moom sama grand frère de cœur. Sama grand frère de cœur. En tout cas am naa mbégte ñëw fii jàkkaarloo ak yéen, yow ak moom.
Ndeysaan, jërëjëf Assane. Ni ñu ko waxtee, mbégte mi yaatu na. Bëgg nañu waxtaanee lu bëri tey, mais essentiel waxtaan wi, Assane Ndiaye dafa fas yéene fêter 25 ans wu ngéwél gi. Ngéwél gi nag, c'est toute une histoire derrière. Tey xale bu ci juddu woon màgg na. Ñu fas yéene leen présenter en spectacle wuute ak yi ñu leen daan jox ci ay pàcc yu wuute. Dinaa ci ñëw ci kanam. Papis Niang, maa ngi koy gërëm bu baax ci toutes ces infos. Boobook léegi ñu ngi koy am. Mais Assane, Tey bu ñu tegee artiste bi, Man dama lay classé fi ñuy teg référence yi, maanaam nga nekk ndaw bëgg a doon artiste, mën nga xool ci carrière Assane Ndiaye boo ko bëggee nekk.
Waaw. Waaw.
Je m'explique pourquoi. Tarbiyu sa mag, tarbiyu sa ay kilifa, jàng métier mi ba mokkal ko, ba tey boo taxawee ñu xool sa parcours rek, dañu naan nii rek la mën a demee. Ndaw bu bëgg a tàmbali musique, mu jaar ci parcours bi nga jaar, naka la war a mel? Est-ce que tey loolu yaa ngi koy gis par exemple ci xale yi nga xam ne dañuy jóg bëgg a nekk artiste, ci parcours bu exceptionnel boobu nga am?
Ah, loolu nag moom DJ yaakaaratuma ko. Dëgg la nag, jamono boo gis ak na muy demee ak ni muy doxee. Waaye man sama carrière, yaakaar naa ne pour nit defaat loolu du war a mën a yomb. Parce que man, je crois, tarbiyu naa Thione 20 ans ou plus de 20 ans. Nekk naa Ramdan pendant 8 ou 10 ans, sama morceau di doog a figurer. Maanaam nekk naa Ramdan ay at yoo xam ne sax temps boobu woyaguma, instant boobu maa ngi tëgg. Sama mag ju baax ji Thione, ma di ko ñaanal Yàlla sama borom yeesal yërmande ci moom te xari ko aljana. Mais loolu yëpp, peut-être boo koy def doo comprendre, mais après di nga comprendre, parce que li am solo ci àddina mooy avoir du métier. Te pour nga am métier, il faut nga am foo jaar. Te nag ba ci topp aussi, moom ci boppam am na benn période aussi mu ne ma: "Ok, léegi dama lay boole ak Mapenda pour nga dem ci moom aussi am loo fa jàng." Alors mu jël benn temps yóbbu ma ci Mapenda. Boobu temps fekk na Mapenda aussi beru na. Ma dem ci Mapenda, dal fay def aussi quelque temps. Bi ma fa defee quelque temps, 2 ou 3 ans après mu récupéré waat ma, ma ñëwaat ngi ngéwél gi.
Assane, dogguma la, mais nangu boobu lan moo la ko may? Parce que artiste ak ni muy yëgee boppam ci talent am, mu xam ni mën na way. Ñu lay wax defal ngay def te ñu bëri nanguwuñ loolu. Lan moo la may facilité boobu?
D'abord man soldat la, te aussi Yàlla dimbali na ma, judd naa ba toll ni ma toll, mosuma dëkk ak sama yaay, mosuma dëkk ak sama papa. Donc loolu yëpp dafa bokk loo xam ne ci liy forger doomu aadama bi la. Te aussi way nekkoon na loo xam ne auparavant c'était pas du woon sama bëgg-bëgg, mais après dem naa ba ci biir dugg na ci man. Boobu temps j'étais militaire encore, may ñëw Médina, rue 27 angle 24, kër Alaye Fall, daan fa fekk coon muy répété, mais instant boobu j'étais sous les drapeaux. D'accord. Donc léegi nag après nag bi ma demee nag ba nga xam ne nag léegi nag bëgg naa nag, moom sax dissuadé woon na ma, wax dëgg Yàlla, ne ma continuer sa carrière militaire. Bon, mais xam nga rek nit ak lu mu bëgg. Donc bàyyi na ma may ñëw pendant quelques années. Après ñu commencé di ma tëggaloo sabar, may tëgg sabar ba je crois def naa fa 8 ans ou 10 ans. Mu jël sama benn morceau boo xam parce que daaw ma woy. Mais après bi ma fa defee quelques années, am na benn morceau bu ma pend daan woy. Ñu essayé ma ko awuloo, ma awu ko mu jaar yoon. Ma commencé di awu morceau boobu. Donc chaque soir morceau boobu laay awu.
Ban morceau la woon?
Kii am bu ñu xëccoo wurus.
Bu ñu xëccoo wurus.
Léegi morceau boobu su ma ko awoo ba pare, damay delluwaat tëgg sabar. Donc ba après nag 8 ou 10 ans après nag, mu ne ma il faut nga defal benn morceau. Ma defal morceau boobu mu yaay ñaanal ma. Après mu dugal ko ci albumam. Albumu Papa la, si je me trompe pas. Donc en grosso modo, pour te dire daal, topp naa ci ginnaawam 20 ans ou plus de 20 ans yoo xam ne woyuma ñaari woy, benn woy laa woy. Di jàng, mu naan ma fii la ak fii. Bu ñu demee soirée, bu ñu waree jouer, dafay daan jël benn banc teg ko ci kaw scène bi ne ma toogal. Walay lazim, du ma wàcc scène bi, ci banc ba lay toog. Même su ma bëggee dem sax tuuri ndox, damay ñëw tàgg ko ne ko dama bëgg dem tuuri ndox, mu ne ma demal nga ñëw. Ma dem ñëw tuur ndox, daal di ñëw toog. Benn jour mu nattu ma, répétition moo jot. Ñëpp ñëw toog avant répétition yi. Mu ne ma léegi dama bëgg nga woyal ma répertoire Ramdan.
Moom ma penda?
Non, moom coon.
Moom coon, waaw.
Ma ne ko ayca bismillah. Maanaam bu ñu taxawee soirée, li ñuy joué ba fin. Mu woyloo ma morceau yëpp, Yàlla sama borom dimbali ma.
Nga woy lépp.
Ma woy lépp.
Non.
Mu ne ma ok, baax na. Léeg-léeg mu ne ma non, bul def nii, bul def nii. Et puis nag moom nag dafa strictoon nag ci man. Maanaam man moom, su ma juumee du ma ko lebal. Su ma juumee.
Li xale yi naan du la may dara.
Non, donc léegi jamono ji ñu toll, je crois que pour nga wax nit toppal ci ginnaaw nit un an wala 2 ans, yaakaar naa ne Voilà.
Yombul. Yombul.
Fii fi toll.
Yombul.
Léegi nag imaginer nag ko topp ci ginnaaw nit 20 ans ou plus.
Quand même, il faut le faire.
Ah, loolu moom boo fa jógee, impérativement di nga am métier, tu auras du métier.
Et puis forcé, mu neex mu naqari, mais nga koy def nangu kilifteef.
Waaw, ma koy def nangu kilifteef ba pare tamit Yàlla dogaloon ma amoon ci moom cofeel goo xam ne ak mbëggeel goo xam ne dafa jéggi dayoo, mais moom aussi mu amoon ci man mbëggeel ak cofeel goo xam ne koo ko waxul du ko mën a comprendre. Thione Seck xolam boo ko ubbee, Assane Ndiaye nga ci fekk. Barke Alxuraanul karim.
Dama am benn souvenir bu ma am ci yéen ñaar.
Waaw.
Déglul.
Am na loo xam ne suñu borom defa na ko moom, bu làq ko di way nga ne coonee way, loolu moom mooy maanaam géej am na ndox, te loolu liggéey la bu mu def moom personnellement fan coon nag. Waaw, ba ni waaw.
Bi ma nekkee xale, je me rappelle, dama wax naan su ma amee doom damay tuddee bii coon bi balaago. Loolu ma am na.
Man ak moom dañuy wéet, mu ne ma buur addina coon laa ci gën a bëgg. Barke Alxuraan. Buur, ma ne ko mu ne ma nogoy jëng mu jur, mais addina coon laa ci gën a bëgg. Ma di ko xool, di xool kanam gi.
Xam nga nit ki boo ko yoree, jàngal ko, yóbbu ko fu ne, ala kulli haal dina am trace bu des. Bon, alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne suñu borom mi nga xam ne moo mën a defar te moo ñu boole ñu nekk ak bokk, ndax bokk gi moom choisir ko, man choisir moo ko.
Donc suñu borom mi nga xam ne moo ko nas avec le temps defaraat na ba lii mën a nekk tey.
Sama mag ji ma Yàlla booleel, du ma ko jóg moom, du ma werante moom. Ginnaaw na yàgg.
Alors ça, c'est un souvenir la.
Oui.
Bu ma la doon fàttali sa diggante ak Thione.
Walaay ndeysaan.
Ah.
Su ma juumul, émission bi fii la woon, je crois.
Waaw.
Su ma juumul ba wax na lépp, buur aussi wax na lépp.
Dëgg la.
Dafa am ñaari doomu aadama yoo xam ne kenn mënu leen fay.
Déedéet.
Ki la yar ak ki la jàngal métier. Te moom daf maa yar ba pare jàngal ma métier. Donc kooku ala kulli haal mënu ko fay. Xam nga maa lay wax léegi ne la Thione Seck boo tijjee xolam, Assane Ndiaye nga cay fekk. Assane Ndiaye aussi pareil, te mu ngi ci wax ci biir yoo xam ne man dama ko fan. Dëgg la, man dama ko fan trop ba nga xam ne ni muy solo laay solo. Xam nga comportement mi yëpp laa amoon.
Nga amoon, dëgg la.
Mais alhamdulilah bi nga xamee ne bi tamit Yàlla dogal na loolu fi amoon. Nga xam ne moom deful, Assane deful.
Dëgg la.
Mais lu sama borom Yàlla namm la. Alhamdulilah, sant naa Yàlla bu baax, dolli ko santaat, dolli ko santaat ba nga xam ne bi lépp rafetaat na, lépp jaaraat na yoon bien avant moom fi jógee.
Assane, nam nga Thione.
Mais ëpp na, mais am na benn woy bu ma koy naan ko nam naa la lool.
Wallaay.
Te gis nga nit, wax dëgg Yàlla. Buur am na lu mu wax léegi sànq.
Waaw.
Man jikko bu rafet bu ñu ma mën a nawee rek, yaay Thione Seck moo ko def ci man. Man kooku mooy sama yaay.
Wallaahi oh.
Moom jikko bu rafet bi ma mën a nawee moo ko def ci man. Moo indi ci man muñ ak doylu.
Moo ko def ci yow.
Maandu. Te boo déggee ci way bi may way Thione, maa ngi naan ko jàng naa ci yow muñ, jàng naa ci yow maandu, jàng naa ci yow doylu, gëm Yàlla ba mu jeex. Parce que man damaa jàpp ne lépp lu Yàlla sama borom namm ci doomu aadama bi rek, allah kulli haalin kenn mënu ko stoppé, kenn mënu ko téye. Allah kulli haalin il faut loolu am. En grosso modo daal, moom Assane, ginnaaw Yàlla, lépp lu mu xam, lépp lu mu man, magam ju baax jooju la Ballago.
Ndeysaan.
Ma di ko ñaanalaat Yàlla, Yàlla xare ko aljana ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah. Bu
Di ñaanal tamit nag njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla jël loxoom teg ko ci ñoom, comme na ma ko waxe woon ca woyam wa: jurul nga may naaru góor ak i futanke, xanaa ñu ñaanal leen ci Yàlla ba ñu bëggante, te mu musal leen ci njaboot gi wéqante. Te alhamdulilahi rabbil alamin, boobu ba léegi nag noonu mooy dox.
Voilà, mi ngi noonu. Lu tax ba tàmbalee ci Thione, bi ma koy wax sànq, dama ne mënuñu wax Assane Ndiaye te duñu wax Thione Seck. Yàlla def jamono ji moom lañ lay xoolee. De temps en temps boo reprendre ay titres bi ci mujjee rek muy Ballago, boo ko dégloo xel yee xalaat yëpp moom wax na ko Thione Seck. Bu làqatoo di way, da nga ne Thione mooy way. Loolu nag defe naa représenté ko fi mu ne nii mënul weesu loolu. Ñuy feete nag 25 ans yi nga xam ne ngéwél gi am na ko. Ma koy fàttaliwaat, ndax fi mu ne nii mooy seul événement bu Sénégal yëpp di waaj, Bu Gambie yëpp di waaj, bu waa Londres ak waa Sweden di waaj, ndax dañu bëgg a dajaloo.
Incha Allah.
Du yow yaa ñu invité, ñun ñoo la invité parce que dañ la bëgg a delloo njukkal.
Tout à fait.
Ci parcours bu exceptionnel bi nga am. Moo maa ngi ñëw tout à l'heure ci gan gi ñu am, parce que am nañu gan gu mag boo xam ne xale yi mën nañ ci tirer référence. Assane, damay des foofu ba tey.
Waaw.
Balaa may ñëw ci lu actuel. Bii nga xamante ne nii tarbiyu nga jàng métier mi, nangul sa mag. Ci ban moment nga sentir ni que actuellement man Assane Ndiaye, je dois être un leader pour présenter public bi li ma yor?
Xam nga, je crois bi ma defee ay 20 ans de carrière ba pare, Yàlla sama borom dogal ñu amoon benn nu ñu ko daan diapason, voilà.
Waaw.
Ñu amoon nag benn diapason boo xam ne ñu ngi ko doon defee buntu Sahel. Xam nga léeg-léeg nit du bàyyi weer ci benn fan. Man je crois que bi ma dalee amoon ay proposition lu jëm ci defar album dafa yàgg, mais mësuma ko bëgg, mësuma bëgg def album solo, bien que nag ñu bari ñu ngi ma ko doon demander. Mais à chaque fois su ma ñëwee ci sama grand frère waxtaan ci ak moom, mu ne ma xaaral, xaaral, waxtu yu jotagul. Man nangul ko loolu tamit, gëm ne que loolu ma wax loolu la. Bi ma ko nangulee loolu, nangul ko loolu, nangul ko loolu, ba bis jot moom ci boppam mu woo ma, mu ne ma kat ah léegi nag bëgg naa nag nga def nangam. Ah, ma ne ko ah Ba yaakaar nga ne fi mu nekk ni mat na?
Waaw.
Mu ne ma mat na sëkk. Léegi damaa bëgg nag léegi nag nga def nangam. Donc nag ci nangam boobu nag ci la lépp démarré.
Waaw.
Donc moom ci boppam mu jël ay musiciens am daal di ne leen dama bëgg ngeen defal Assane Ndiaye benn album. Moom moo discuter contrat ba ndeysaan ak Talla Diagne bee xaw ma nan Sandaga.
Cantine B221.
Waaw, donc moom moo discuter contrat ba.
Waaw.
Moom moo xam la ca nekk, man xaw ma la ca nekk def te ba fii may wax ak yow xaw ma la ca nekk. Leen daal xam naa ko ci album boobu daal, cassette boobu ba mu génnee moom.
Waaw.
Léeg-léeg Talla Diagne daana toog ba ci yàgg woo ma.
Waaw.
Ma dem mu yëkkati 100 000 jox ma.
Ne la teel.
Wala mu yëkkati 50 000 jox ma. Loolu te loolu ça n'avait rien à voir avec cachet ba, parce que cachet ba moom fay na ko pare.
Ndeysaan. Waaw.
Donc pratiquement ci loolu la lépp jóge nag. Moom man sax mosuma am envie boobu temps quitter Ramdan, parce que xaw ma woon beneen groupe. Moom laa xamoon. Donc mais bi mu ma demandé nag na ma nag léegi nag jot na nag nga def nangam, te man maa lay teg fii, maa lay teg fii, maa lay teg fii. Donc loolu ñu nangu loolu. Mais ba faf nag après nag diggante bi nag lu sew sew boobu nag ñëw fii.
Ñëw fi.
Donc mais Yàlla sama borom dogal na lépp jaar yoon.
Ba lépp rafet jaar yoon.
Waaw.
Macha Allah moo j'ai l'habitude de le dire, non seulement tu représentes la nouvelle génération, mais bi ñuy waajal émission bi da nga ma ne am nañu gan gu mag.
Am nañu gan gu mag.
Waaw.
Mu nekk koo xam ne mënatoo wax musique sénégalaise te doo wax Papa Assane Ndiaye.
Dëgg la.
Bañ naka ba artistes yi li nga xam ne dañ koy def jamono bii ñu ci bëri mu di live, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko njëkk a def fii ci Sénégal ci anam bi nga xam ni peut-être tous les samedis wala tous les dimanches mu nekk jour hebdomadaire yoo xam ni daf koy faral di jël may ko ay fansam. Waaye itam yamul woon fii Gambie, dafa boo fa demee dangay mel ni fa nga dëkk. Loolu nag li koy maye mooy liggéey bu rafet. Te musique dafa toll foo xam ne ñu bëri dañuy wax que ni musique égale bruit, musique égale di génn ñu lay gis tout le temps, mais Papa Assane Ndiaye dafa nekk ku discret. Terewul il est constant.
Mooy li ngeen di wax rek, showbiz.
Showbiz.
Waaw, moom nekk déedéet.
Moom showbizul, doo ko gis lu bëri.
Non.
Terewul il est constant.
Il est crédible.
Heure bu génnee xale yi dañ koy cons.
Dëgg la.
Ba pare crédibilité ak respect bi nga xam ni am na ko ci musique sénégalaise, loolu c'est à saluer.
Walaay
Man pour man c'est la référence de toute une génération.
Merci.
dëgg la.
Merci.
Donc ñun suñu génération fekkewuñu, mais liñ koy déglu sax mën na ëpp que li ñuy déglu ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal jamono.
Waaye maa ngi leen di dimbali ci Assane Ndiaye de, man maa ngi leen di dimbali de, heure bu ngeen yeewoo ma jox leen Assane.
Waaw, mu ngi ñuy tegal Assane Ndiaye ñuy bàyyi.
Waaw, mi ngi noonu.
Man nag bëgguma mu génn ci diggante ak Papa Thione. Am naa ci ñaari question ci côté boobu.
Ñëwal, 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 ñëwal.
Vas-y Momo.
Benn bi mooy bi nga xamee ni xaar nga patienté ba ñu yeewi la nga ber sa daara ba tey fi nga toll. Patience boobu nga amoon mu jafe lool ci musique sénégalaise jamono bii. Tey boo toogee ana lan la def ci yow loo xam ni da ngay xam ni lii li nga toogoon xaar ak li nga tarbiyu moo waral li tey?
Saa yi ma ko xalaatee damay sant Yàlla bu baax. Damay sant Yàlla sama borom bu baax, di ko santaat bu baax.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax? Màccinu dimb dina tax dimb naqari. Te jamono boobu màccinu dimb dina tax dimb naqari.
Dégguma nga ni. Waaw, dëgg la de.
Ay olof la de.
Te jamono boobu affaire yi bari na, amoon na samay moroom ay waykat yu mel ni man ñu ngi daan briller. Te jamono boobu ñoom lañ doon def dàquñu ma ko, mais kenn ku ci nekk boobu temps amoon nga sa groupe. Dañ daan dem sax ñun Raam Daan di daje ko koo xam ne sama moroom la, sama naataangoo la, te xañ na la ñuy def man su ma ko dàqul moom dàquma ko, mais Yàlla mayoon na ma maanaam patience ak muñ ak doylu goo xam ne maa ngi nekk toujours ci ginnaaw. Léegi nag ginnaaw boobu ma nekk, xam nga li mu jural tey mooy lan? Mooy yàkkamtiwu ma dara, njëkkantiwu ma kenn, wutiwu ma buzz, wutiwu ma leen. Li ma amal solo ba amal ma solo moom mooy fu ma dajee ak sama benn soppe dinaa fexe ba bëggal ko ba mu bëgg. Te li ëpp solo tamit loolu bokk na ci li ma forgé ba loolu ñuy wax constance. Ndeysaan sama grand frère Youssou Ndour daf may faral di wax loolu. Constance dafa am solo. Te gis nga constance bu la ko Yàlla may rek santal Yàlla. Donc dara nag forgé wu ko lu dul muñ nga ma fa muñ, tarbiyu ba ma fa tarbiyu, xaar ba ma fa xaar. Mais moomoo 20 ans, 20 ans carrière la, 20 ans carrière la. Imagine nag 20 ans nga topp ci ginnaaw nit, 20 ans boo toppee ci ginnaaw nit, mais ma foi c'est pas donné, ah, mais c'est pas donné.
Déedéet, déedéet.
Léegi jëlal tey rek benn xale bu jóg commencé woy, Nga ne ko non, léegi yow doo woyagum léegi, il faut que toog 20 ans.
Dina doy waar.
Doo day xaru, xale yi dañuy xaru.
Voilà.
Kon musique du course de force li ñuy wax naan du course de vitesse, mais course de fond la.
Voilà, boobu d'accord naa la moom. Du course de vitesse, course de fond la. Et puis encore, ki la njëkk a lekk ceeb, moom moo la gën a xam lan la ceeb di saf. Moo la gën a xam ceeb bii boo ko lekkee fii ni lay def wala ni lay def.
Yàlla bu mu nekk ceebu ngewel.
Ah voilà, mu ngi noonu nag. Léegi nag comme que nag moom moo ma gën a xam lépp. Tamit ma doyloo ko.
Ndeysaan.
Bi may nekk xale, mu ngi koy wax sànq, damaan wax su ma amee doom, ñaari doom, damay ci tudde bi coon bi bàllago, maanaam cofeel gi ak mbëggeel gi nekk ci moom ak fan bi nga xam ne man toog ci chaise boobu ñu ma daan teg. Parce que bu leen fàtte temps bi coon di way ak traditionnel xalam, xalamkat bi bu daan xalam, man maa daan toog ci beneen chaise di teel xalamkat bi xalam gi. J'étais encore très jeune, woy gu ma woon, mënu gu ma woon woy. Kon bon, fan boobu dëgg la, fan boobu maanaam dafa yàgg. Xam nga nit dafay am idole, mais moom mooy sama idole.
DJ Kals, mu mel ni mbëggeel bi nga xam ni da nga koy wax ci sa diggante ak Papa Thione, ku ko dégg sax sa yaram day daw. Ndax dafay xam ne lii lu naturel la te lu dëggu la. Tey jii nii, bu ma la paasoon téléphone virtuel suñu Papa Thione, nga am loo koy wax, lan lay doon?
Li ma koy njëkk a wax mooy namm naa ko trop, namm naa ko trop, te aussi di ko wax ne ko manqué nañu.
Wallaay.
Manqué nañu trop.
Wallaay.
Te di ko wax tamit ne ko def na benn vide bu mag ci musique sénégalaise. Waaw, te man rakam ji dey, walaay lazim, Yàlla xam na ne manqué na ma. Waaw, te ni ma manqué, xam naa ne noonu la manqué njaboot gi yépp nag. Waaw, loolu daal xam naa ne moom Doon naa ko mën a wax.
Xam nga ko. Alors exactement 11h jot na, Seydou Nourou daf may tënkal xibaar bi, ñu marqué benn pause, Assane.
Waaw.
Naan café, naan ndox, dellu si.
Y a pas de souci.
Jeex na. On va marquer une petite pause, Seydou Nourou ñëw, ñu tënk xibaar yi. Bu ko defee nag ñu yeggali ak Assane Ndiaye, mooy suñu gan tey ci suba si. Pourquoi? Parce que dañuy waajal, wax naa la ko, ngéwél gi dañ koy fêter 25 ans de carrière, ça se fête, raison pour laquelle ñu ànd ak Assane Ndiaye tey. Et puis li ci gën a graaw mooy groupe Futurs Médias yëpp dinañ ko gunge nag ci événement bi nga xam ne moom la dégtal moom leader bu ngéwél gi di Assane Ndiaye. Seydou Nourou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
De retour dans le studio. Ñu tënk dellu si.
Léegi incha Allah.
Bismillah.
Mbokk, jërë ngeen jëf. Aliou Sall ak soxnam ne ca garde à vue nag, am nañu retour de parquet. Avocat nag ki fi nekkoon maire bu Guédiawaye ne dañoo sax proposé caution bu toll ci 240 millions suñu koppar daal ngir mu am bayab nëggandiku. Ñoom ñaar, moo xam kii di Aliou Sall wala soxnam. Waaye tamit procureur daal ne ëllëg ci altine la ñuy xool dossier boobee ngir xool ban dogal lañ ci jël. Maître El Hadj Diouf ci micro bi ak Abdourahmane Diallo.
Nee nañu nañ nekk ba altine ndax pare woon nañ pour cautionner fay liñ bëgg ñu cautionner ko muy 240 millions. Jël nañ ko, codé ko espèce, yóbbu ko caisse de dépôt et de consignation pour que Aliou mën a ñibbi këram. Alors bi juge bi jotee bataaxal bi di ko pare nañ pour def caution bi, dañuy bataaxal bi jox ko procureur. Procureur nag dafa guddee ñëw, nee na amuñ temps pour xool bu baax këyit bi wane na ñun pare nañ pour fay. Mais li ñu war a xam mooy pour joxe caution bi mën na ne yoonu procureur nekku ci, que mu nangu wala nanguwul du moom mooy décider, mais juge bi nee na moom du liggéey dara te boolewu ci procureur. Léegi nag kii décider mooy le président. Procureur dañ koy won rek lu mu mën a wax, loolu du tënk président bi. Moo tax yaakaar nañ ni comme dee nañ lii lañ bëgg ñu leeral ko, ñu teg ko ci table ji, cautionné ko, joxe xaalis boobu, téye fii Aliou Sall ak soxnaam mënatul nekk, sauf bu fekkee ni jaay doole ak toroxal gor rek moo leen tax a jóg. Mais yoon li mu mayee mooy lii ni leerul mu jël ko teg ko ci table ji, téye leen ba mu leer. Bien que man xam naa ne leer na nañ, ndax jox wax na leen ni mu demee, moo ñi mu doon liggéeyal ak banque bi ko lebal ak ñim seqal, amul dara lu lëndëm. Mais bu ñu bëggee ne dafa lëndëm, ñu ne waa d'accord, kon téyegum leen lii, ndax xam naa ne da ngeen ñoo bëgg a tëj, bu du ngeen may benn lay pour ngeen tëj ñu. Téye leen lii ba mu leeree ngeen delloo ñu sunu xaalis ci dañu koy delloo par force. Billahi dañu koy delloo, ndax xam nañ xaalis bi benn lëndëmu ci, amul dara lu ci ñuul. Waaye comme noonu lañ ko bëggee te yoon dafa sew, ñu jox leen xaalis bi, ñu téyegum ko lëmbat seet xam ne lépp lu Aliou def ci yoon la ko teg. Ñu ne ko Aliou bàyyi nañ la, toppatu la dara, kaay jël sa xaalis, ñu ngi lay jéggalu, loolu rek moo mën a am.
Ñu wax ci leneen, ab jàngoro bu ñu tuddee maladie vallée fièvre de la vallée du Rift nag daal di ab jàngoro bu laal mala yi, waaye tamit di laalaale askan wi ba sax am ñu ñàkk seen i bakkan. Am na nag kenn koo xam ne am na ko ca Fatick.
Waaye nag jamono ji daal amul tiitaange, waaye tamit fa mu doon jaar ñu ngi ci surveillance su kilifa yi ngir nag moytu mu daal di law boobule feebar. Ñu daal di tàmbale ab plan de riposte daal ngir daal fexe ba gën a fàggandiku. Bërëb fajukaay ba ci Richard Toll moom am nañu ci bile feebar 90 cas ak 94. Ngir nag bañ a lawal bile feebar nag, ministère bu santé daal di nag dinañu tàmbale amal ay saupoudrage ci bërëb yi nga xam ne dafay am ay taataawu ndox. Waaye tamit mu ngay ñaan askan wi gën ci takko ba ñaax askan wi ci bile feebar, ndax am nañ ci ñàkk seeni bakkan. Ñu wax ci kuréel bu taxaw dal ngir aar hôpitalu Aristide Le Dantec, ñu baral liggéey ba foofee. Ñi ko nag ngang dal di woon ñi di waa FONSIS, ñu daal fexe ba dajale 126 milliards ngir liggéey ba foofee ci 3 hectares ya ci hôpital ba. Dina ko dal boo xam ne dàkkul sax amal ab doxub ñaxtu ngir ñu daal di leen dégg. Mbokku jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci gàttal. Jaajëf di jëkkër ci machine bi, Seydou Nourou Ba ci micro bi. Dañu woy ànd ak moom ak kii di Assane Ndiaye léegi, incha Allah da jëkkal dina neex incha Allah.
Man xaw moo ni xam nga leneen lu dul information yi.
Ah, muy lan?
Xaw moo ni da nga maîtriser Assane Ndiaye.
Ah.
Xam nga sànq bi ma nekkee fii di préparer émission bi, da nga ma fekk salle d'attente ne ma sa invité bi mus na jaar armée.
Waaw.
Xam nga lan la wax bi mu yegsee?
Waaw.
Honnêtement, ah. Il m'a dit: Kals, je suis venu avant l'heure parce que je suis militaire.
Effectivement.
Parce que dama jaar armée.
Ah, ko ñëw na ko encore bañ fi toog boobu ñëw na.
Ñëw na, mu ne ma xam nga lu tax ma ñëw avant heure bi? Parce que damaa jaar armée.
Waaw, effectivement.
Je respecte l'heure. Te ci yow laa découvrir loolu. Mais toi, t'es grave, hein. Tu es dangereux, hein, Seydou.
Waaw, moo tax mu am yoro armée, gisoo ko xanaa moom lu mel déjà.
Seydou, toi, apparemment.
Ponctuel, posé.
Tu maîtrises que le Coran, hein. Mais ndekete.
Non, xam nga alxuraan moom dañu faral di wax yoon bi rek moo ko mokkal.
Man moom su ma amatee invité, je viendrai te voir.
Non, bul
Non mais ah, du ma ñëw. Li nga ma wax tey xaw ma ko.
ay T'as confirmé, ah.
Ah ben, mais il l'a dit à l'antenne.
Waaw, baax na kon, baax na.
Léegi da ngay dem.
Wala may dem, waaw.
Doo toog ñu yeggal interview bi ak Assane?
Non, da nga am gan, gan moom solo nga am moom, da nga am gan.
Léegi da ngay dem.
Waaw, damay dem, waaw.
Mais kañ ngay ñëw ma invité la fii?
Man saa yoo bëggee rek.
Ma du ma jël benn invité, yow laay Non, bon week-end laa lay jël fii ñu waxtaanee.
Mais loo ma jël pa ci ay musique xanaa. Voilà, loolu dina ma neex nag. Fun quoi.
Sa parcours sañu ma ko waxtaanee.
Waaw, ci lu ñuy waxtaanee.
Parcours Seydou Nourou.
Non, daara nag moo ci ëpp solo wax dëgg Yàlla.
Amul ay
Xam naa ne moom diggante 15 ans, diggante 5 ans ak 20 ans moom daara lay nekk moom.
Su amul ay mort dina am ay blessé de. Lii moom bëgg naa la trop, sama xarit nga, mais sa parcours moom.
Mais bala nga may woo nag da ngay laaj ñi ma ñi ma doon foo ba pare.
Dama ne dama lay wax benn affaire, gis nga bu weesoo jàng bi.
Waaw.
Jàng bi moom leer na ma, mais bu weesoo njàng bi, parcours bu doy waar nga am. Léegi jógal.
Waaw, maa ngi jóg, waaw.
Jógal, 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 jógal. Merci beaucoup, Seydou.
Publicité sur
Samsung moo leen di gunge si ubbite l'école bi. Ma ne soo jëndee sa Galaxy A wala Galaxy S ak Z ci suñu boutique Samsung, di nga am cadeau bu la Samsung di jagleel. Rax ci dolli nga jot bonus internet Orange ba 35 giga, lépp di aju ci modèle bi nga tànn. Te yemul foofu de, semaine bu nekk mën nga gagné ba 50 000 francs CFA ci ay bon ngir ndugg say fourniture scolaire. Da ngay seet lii rek ak Samsung, am sa téléphone, am sa connexion, am sa rentrée.
ESEBAT, École supérieure d'électricité, de bâtiments et de travaux publics, vous propose des programmes accrédités par le CAMES et l'ANAQ-Sup. Génie civil, BTP, géomètre, topographe, génie électrique, électrotechnique, électromécanique et système automatisé, géotechnique et route. QHSE, qualité, hygiène, sécurité, environnement, mine, géologie et pétrole, hydraulique et assainissement. Bachelier professionnel, le ZEBAT vous assure des compétences directement employables, reconnues, accréditées par le CAMES et l'ANAQ-Sup. ESEBAT, un partenaire stable de 3FPT. LMD appliqué, inscrivez-vous pour des cours du jour, cours du soir ou des cours en ligne. Nous sommes au Point E Dakar.
77 429 98 01. ESEBAT est également basé à Saint-Louis. Contact 71 058 13 84. Nous sommes également à Ziguinchor, joignable au 78 523 15 77. ESEBAT à Kaolack au 78 460 21 21.
Notre site web www.ezebat.com. Une très grande nouveauté à Bambilor. Performe s'agrandit.
Vous habitez Rufisque, Bambilor, Bayakh, Lac Rose, Thiès, une très bonne nouvelle pour vous. Perform ouvre cette année à Bambilor une nouvelle filière en mécanique automobile, mécatronique et maintenance d'engins lourds. Une opportunité unique pour les élèves de CM2, 6e, 5e, 4e, les candidats au BFM et les bacheliers. En plus de notre filière en électricité bâtiment, formez-vous au métier d'avenir dans un cadre moderne, pratique et certifié. Choisissez votre parcours CAP, BEP, BT, licence dans la meilleure école automobile du Sénégal. Yéen ñi dëkkee Tëngéej, Bambilor, Bayakh, Lac Rose, Thiès, xibaar bi yéen a ko moom. Perform day ubbi ren filière bu bees fii ci Bambilor, muy mécanique automobile, mécatronique ak maintenance engin lourd. Bu leen bàyyi mukk xale yi ñuy toog te amuñu métier. Dañuy jël niveau CM2, 6e, 5e, 4e, même candidat wu BFM yeeg bachelier yi mën nañu ñëw am seen métier bopp. Tànn leen seen parcours, yaa xam CAP, yaa xam BEP, BT wala licence. Woote leen ci 78 152 60 60. Perform, l'école de l'automobile.
Mayoon naa la lu ma mayul kenn, tegoon naa la fu ma tegul kenn, xooloon naa la bët bu ma xoolul kenn. Du yow rekk ma bëgg, du yow rekk ma bëgg.
Jërë ngeen jëf ci message yi nga xam ne ñu ngi koy jot ci suba ak léegi. Bëri na ay message yoo xam ne maa ngi koy jot. Alioune Mbaye Nder nee na dafa kontaan bi mu la déggee.
Macha Allah.
Ci suba si moom nag habituel u émission bi la.
C'est mon frère, C'est mon frère.
Moom day déglu. Alioune, waaw, mi ngi lay nuyu bu baax.
C'est mon frère. Macha Allah, maa ngi koy fay.
Grand Fallou Dieng également.
Fallou moo ma ñaanaloon, sama sëriñ la.
Ah, Sa sëriñ la, voilà. Donc mi ngi lay nuyu. Mara Dieng, yóbbante bi yegg si waat na.
Ah.
Ah, nee na ma nag Kals kooku dañ ma koo dénk comme ni nga ko waxee.
Ah. Voilà.
Voilà, nee na dénkaane la te événement bi dafa ci fas yéene ànd ak yow.
Incha Allah.
Def nga li nga war a def, lettres yi dem na, et cetera.
Mais sama grand frère Youssou parrain la. Mais parrain, Voilà, waaw, mu ngi noonu.
Mais dégg naa loolu. Dégg naa loolu. Et puis événement boobu maa ngi ciy ñëw. Alors Assane.
Waaw.
Dama bëgg a ñëw ci ngéwél gii nga xam ne moom la ñuy waajal anniversaire am.
Waaw.
Ngéwél gi bokk ci groupe yi nga xam ne tey Sénégal, ci constance bi li ñu doon wax tout à l'heure, tur bi ba boo waxee Assane Ndiaye rek ele ngéwél gi nga ciy teg.
Tout à fait.
Fondation wu ngéwél gi bi muy tàmbali, dafa am ñoo ci àndaloon. Ba tey jii, ñu ci bari bu ñu gersoo dañ leen di gis ci sa wet. Su ma nee ngéwél gi rek, génnee carrière bi, génnee musique bi, tegee ko ne, su ma nee ngéwél gi rek, ban gis-gis nga ci am yow?
Bon, d'abord ngéwél gi, Yàlla sama borom, man damay jàpp ne Yàlla moo ko sos. Yàlla suñu borom moo ko sos parce que mosuma woon am idée wu former groupe. Non, man sama bopp li ci nekkoon moo doon immigré ji, dem defi comme samay morom ni ñuy def. Bon, Yàlla moo dogal, c'est vrai, nit ñëw na, am na lu noo xam ne def na ko proposition boo xam ne parce que pour woon la rek sama borom Yàlla ni muy defee.
Tracé ay mbiram.
Ngéwél gi, maanaam formé nañ ko, je crois bi ñuy wax waxu formé, nekkul woon loo xam ne lu dëggu la woon. Mais Yàlla dafa dogal bi ñuy wax formé boobu, ñu proposé ma fi benn tournée européenne en 2000. Ma ne leen man awma groupe. Ñu ne ma boo amul groupe, Ñu wut ay musiciens defal la ci nga dem Europe.
créé ko.
May leen de ah.
Ndeysaan.
Bon, kon ñi nga xam ne bokk ñoom ñoo def lii ak lii ak lii, nañ jéem a xool. Ah, effectivement man ma def caaxaan, ñoo ñu def dëgg.
Ñan ñoo ci jiitu?
Y avait les Papis Konaté ngi ci woon, ay Jean Charles Gomis, ay Jules Diop, Mamadi, Bara Ndiaye, Cheikh Ndigal, bari woon nañ daal.
Parce que li tax mu ma kontaan laaj la lu tax ñan ñoo ci jiitu, dafa am koo xam ne ba tey jii nii, su ma gersoo dama koy gis sa ginnaaw. Déglul.
Salaamaaleykum Kals. Oui, Papis Konaté.
Ah Kals, maa ngi sawar lool wax ci sa invité bi nga xam ne mooy Assane Ndiaye. Waa Assane Ndiaye nag xamante nañu yàgg na, yàgg na, yàgg na ca ngéwél gi depuis le début ba tey. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ànd ànd bu rafet. Alors Yàlla def Assane Ndiaye nag doon nit ku bëri kersa nag. Invité nga ku bëri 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 kersa. Temps yi nag dama ko delloowaat ndaw, di ko sañsel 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 jeune quoi. Xam nga, de temps en temps ma ne ko: mais écoute, il faut que nga sañse, pas nga sol ay say chemise, mais de temps en temps nag nga delluwaat ndaw. Mais macha Allah, vraiment Assane Ndiaye un excellent chanteur. Man bu ma nangoo liggéey ak moom rek, c'est parce que dafa bëri yërmande. Waaw, te sincèrement ma ngay liggéey, ma ngay liggéey nag, ñu ngi ci yoonu liggéey bu tar, te moom xam na ko. Man duma ko baal dara dara dara. Gars yi dañuy ree sax maak moom. Yàlla def nag ñu ngi ci benn lancé bu garaaw nag. Waaw, lancé bi mooy liggéey rek. Waaw, di génnee yenn album yi, di génne yenn single yi, mais bien travaillé. Te nag ndaanaan la. Waaw, ndaanaan la, il est très compréhensif. Ñu ngi tous les samedis à l'Alizé, de temps en temps on sort dem ay Saly jouer, ay Thiès, ay Louga et consorts, wala COP 21 wala Héritage, et tout ça c'est ci benn lancé. Alors ba tax nag mu ngi préparé bés bu rafet boo xam ne anniversaire le 8 novembre Azalaï. Waaw, bés boobu it xam naa ni di ngeen dégg ak seetaan spectacle bu neex a neex a neex, parce que ñu ngi préparer des nouveautés. Et pour ça vraiment képp ku ñëw rek, waaw, du ko rëccu. Assane Ndiaye, toujours derrière toi et toujours à côté de toi avec le ngéwél gi, macha Allah.
Ndeysaan. Ah Kals, boobu moom kontaan naa ci.
Waaw.
Kontaan naa ci boobu parce que comme li ma la wax, Papis.
Waaw.
Papis moom c'est mon jeune frère.
Ndeysaan.
Et puis dañu cheminot ndoo ensemble pendant des années et des années. Mu comprendre ma, ma comprendre ko. Dem nañ nag ba man ak moom nekkatul affaire de musicien.
Ndeysaan.
Affaire de famille la, c'est mon petit frère.
Dëgg la.
Parce que moom sa vie privée dama koy xam, sama vie privée moom daf koy xam. Tey su ma toogee tey sax soxla dara, maa ko kar ne ko: booy yónneel nangam, booy nangam nangam. Donc ba pare nag ma jël ngéwél gi teg ko moom muy chef d'orchestre bi, maanaam lépp lu ñu lijjanti moom moo koy lijjanti. Man à la dernière minute rek laay ñëw. Donc Papis, merci beaucoup encore, petit frère. Et ma jaar ci moom nag daal di nuyu tous les musiciens du ngéwél gi ak ñëpp ñi nga xam ne ñëwoon ngéwél gi, parce que au fait benn lam du yëngu.
Déedéet.
Donc affaire bi yëpp ñoom la. Man dama ñëw rek pour compléter leen. Te aussi Yàlla dimbali ma tamit ma yor ay musiciens yu discipliné, ay musiciens yoo xam ne neexu ñoo waxal, ba pare tamit nangoo nañu liggéey. Li ma leen di ñaanal rek, ñoom musicien ngéwél gi yëpp ak bépp musicien, kenn ku ci nekk li ngay liggéey, parce que musique dafa metti. Yàlla na la Yàlla dimbali ba nga dem ba gis ci sa bopp bu baax a baax a baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. En tout cas man de personnellement, lu ma am naa ko bokk ak ñoom.
Macha Allah. Alors Assane.
Oui.
Da ngaa woote bés boo xam ne nag, problème bi mooy danga koo woote mais moomatoo ko.
Dëgg la.
Ndax le 8. Xam nga Sénégal, sénégalais dafa nostalgique. Dafa bëgg di dégg lu koy fàttali ay jamono.
Waaw.
Te souvent damay faral di dégg ni ñaari artistes yi, muy Thione Seck wala Assane Ndiaye, soo bëggee dégg ay woye da nga koy déglu.
Mais lu tax ngay tudd Thione Seck di ma ci teg? Déedéet.
Parce que
Bul def loolu. Thione Seck kenn du ko tudd di tudd keneen. Déedéet.
Ci teg. Mais Momo, xam nga lu tax may def lu mel nii? Man souvent damay wax ne am na ñoo xam ne su ma leen invité, interview laay def, mais am na ñoo xam ne su ma leen invité, dama leen di rendre hommage. Moom mii def ci bokk.
Ndeysaan.
Bi may préparer émission bi, xam nga maa ngi naan la kilifa yi may woo dafa bari.
Waaw.
Ci Assane Ndiaye.
Dëgg la.
Dafa am koo xam ne malgré macha Allah ñu ngi koy ñaanal, dafa tawat.
Ndeysaan.
Mais bi ma waxtaanee ak moom démb, bi ma jëlee sama téléphone woo ko, dafa ma ne: Kalso, mënuma dégg turu Assane. Xam nga lu ma njëkk a wax? Enfin il va venir demain.
Ndeysaan.
Mais mënuñu tudd Assane Ndiaye te du ma ci wax.
Ndeysaan.
Père Latir.
Eh ndeysaan.
Ah.
Walaay walaay ndeysaan.
Mu ne ma foog ma yëkkati ay kàddu ci Assane Ndiaye.
Ndeysaan, waaw.
Ñu déglu ko.
Bon, quand on parle d'Assane Ndiaye, j'ai le sentiment de fierté d'avoir eu à accompagner un musicien aussi talentueux pendant un peu plus d'une vingtaine d'années. Ça me va droit au cœur d'avoir réussi A donné du plaisir à un maximum de femmes et d'hommes à travers le Sénégal et le monde, qui nous a tout de même été ouvert par des icônes de la musique sénégalaise telles que Youssou Ndour et Thione Ballago Seck et d'autres icônes de la musique. Bon, ce qui pourrait caractériser la carrière d'Assane Ndiaye, à mon humble avis, c'est son sérieux, sa rigueur, son abnégation au travail, son respect des règles de la vie de tous les jours, son ouverture à toute forme de collaboration, son dévouement aussi à la chose familiale, son sens du partage, tant côté social que professionnel, son amour, je dirais même irraisonné pour sa mère et toutes les mères en général, magnifié à travers ses chansons. C'est elle que je le considère comme un rossignol qui a joué sa partition dans la musique sénégalaise et qui a encore de très belles années devant nous pour nous faire plaisir par ses belles sonorités. Que Dieu te garde, l'artiste. Du courage.
Oui. Latir moom.
Waaw papa.
Mooy sama tubaab bi quoi.
Ndeysaan.
Mooy sama tubaab bi moom. C'est vrai qu'il est un peu souffrant. Comme tout le monde d'ailleurs, parce que comme j'ai l'habitude de le dire, ñëpp feebar.
Dëgg la bilaay.
Ku ko yëg ak ku ko yëgul. Bon, mais bon, il s'accroche toujours. Donc
Et puis quand il parle, tu sens qu'il est trop fier de toi.
Trop même, parce que nag am nañu quand même am nañu beaucoup d'années, waaw, te jaar jaar te aussi te bokk na li tax aussi moom tamit ma gën ko téye.
Trop, trop, trop fier. Jaar jaar.
Xam nga, musique, y a des hauts, y a des bas.
Dëgg la.
Bon, moom parce que ki mu àndaloon, maanaam ki mu nekkaloon, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, maanaam ki ko fa indi, yàlla na ko suñu borom Yàlla xare àjjana. Mais bi affaire yi amee benn chute, moom dafa décidé woon moom dem. Mais Latir moom daf ko xamal ne ko man je préfère rester ba sax affaire yi jógaat melaat na mu meloon, su may dem ma doog a dem, mais pas maintenant.
Macha Allah, ouais.
Maanaam il faut jamais quitter le navire.
Loolu Grandeur la, waaw.
Voilà, donc mu ngi noonu. Donc moo tax moom tamit chapeau à Latir Diouf. Et man tamit kontaan naa torop ci suñu collaboration man ak moom, di ko ñaanal Yàlla wér-gu-yaram, di ko ñaanal Yàlla gudd fan.
Amin. Voilà, loolu nag lu tax ma def ko. Loyauté bi Assane Ndiaye am. Nit ku am coloré la. Ba noppi dafa mën nitam. Li may wax nii dafa am fu ma ko jëlee. Moo tax ma tànn ñu mel nii pour ñu seddeel ko. Jëmm ji référence la ci musique sénégalaise. Moomoo ñu wéy ba tey ci waxtaan wi.
Ñu wéy ak moom ci waxtaan bi. Boo soolee CD rek da ngay xam ne CD yi benn la. Donc moom Papa Assane moom moo toll noonu. Te ñi nga xam ne ñoo di jeunes yi nekk ci Facebook bi sax, ñoom itam bëgg naa def un petit coucou à ñoom, parce que ñi ngi béggee bu baax a baax suñu Papa Assane Ndiaye, Mamadou Ba, Ndeye Maysa Mbow. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di jëse moo ak ñëpp ñi nga xam ni ñoo ngi bàyyi ay bataaxal pour suñu Papa Assane Ndiaye.
Y a beaucoup de commentaires.
Y a beaucoup de commentaires yoo xam ne dañ ko doon xaar depuis 9 heures ba mu jotee ak léegi. Alors Papa Assane, boo xoolee CD yi ci loyauté bi, waaye patience bi, recherche bi, li nga wax ba émission bi déroulé ba tey, ana lan ngay dénk ñi nga xam ne ñoo di nouvelle génération bi fi nekk di sa ay doom te war a roy ci yow?
La nouvelle génération, bon, li ma leen di dénk te di leen ko ñaanal te di leen ci ñaax mooy jàmbaar lañu. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañu. Parce que nit ki bu nekkee ci dara, nee ko waaw góor. Mais ci kaw waaw góor boobu, du tere tamit nga xaw ko jubbanti bu fekkee nekk dafa dëng. Te nouvelle génération bi, ci li ñu gën a war a focus mooy texte yi. Moomoo texte dafa am solo.
Am solo.
Mais bari na ci ñoo xam ne maanaam dina am maanaam le rythme est là, sabar yeeg clavier yi, tout et tout. Mais dafay pauvre.
Parole yi du riche.
En parole, voilà, c'est ça. Donc te tey jii waykat li nga xam ne moo ko gën a mën a téye mooy ses paroles. Imaginel tey boo xoolee nit ku mel ni Thione Seck tey, wala nga xool ku mel ni Youssou Ndour tey, nga déglu seen musique yi woon y a des années et des années, boo ci déglu tey dafay mel ni que tey jii la Génn.
Génn. Ça reste dans les annales.
Parce que dafa Wala parce que ba léegi maanaam ñoo ngi dund loolu. Ba léegi ñoo ngi koy dund. Donc ku ci Yàlla may baat bu neex, Yàlla xiir la ci musique bi. D'accord, àdduna bu nekk, waxtu wu ne ak na muy doxe ak na muy demee. Waaye lu jamono bi doxee noonu tamit, bu mu tere yow focusel ci li nga xam ne say parole la, nga xam ne bu ñu teggee musique bi, bu ñu teggee musique bi, bu fa parole yi rek desee, boo ko déggee di nga xam ne que lii, ah, c'est quelque chose de très bien. Mais sans parole, moom loolu dafay Dafa doy waar.
Day doy waar.
J'ai beaucoup aimé le morceau de mon fils là, Bombali.
Bambali Seck.
Ce qu'il a fait, dafa jël morceau Thione Boo xam ne Thione woy na ko ya ça fait des années, mu jël parole yi teggi ko.
Jongoma.
Il a eu l'intelligence de laisser la musique, bàyyi fa musique bi. Te boo xoolee ci biir musique bi sax, papa mooy aw Mapenda mooy aw morceau boobu. Il a repris la voix de Thione, il a laissé la musique et j'ai bien aimé ça.
Tu as bien aimé.
Macha Allah, macha Allah.
Bambali.
Alors,
ko ñaanal moom tamit Yàlla sama doom jooju.
Amiin, amiin.
Amin. Alors Assane.
Oui.
Xam nga man histoire ngéwél gi daf ma intéressé.
Vas-y.
Au temps où on écoutait Assane Ndiaye, dafa amoon beneen voix boo xam ne derrière. Su ñu daan annoncé le spectacle de Assane Ndiaye, on était tellement dañ doon yàkkamti ci ni mu ñu ko doon présenté pour ñu daw seetaani Assane Ndiaye. Il est avec moi en direct ci téléphone bi. Boubacar, salaamaaleykum.
Salif, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi lay béggee bu baax, Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla. Ah Boubacar, du ma la sax nuyu lu yàgg, mais dama bëgg a teg benn wax rek ci sa kanam. Quand je te parle de Assane Ndiaye et le ngéwél gi, mais tu penses à quoi exactement?
Je pense à un jeune brillant qui faisait la première partie de Thione Ballago Seck au Sahel, que je venais regarder et admirer. Je venais d'abord regarder, je pense, Keba, après Ousmane, après lui, après Thione Seck. Je vois le Sunset Sahel s'enflammer à travers titre bi nga xam ne moom moo ko révélé. Nga xam ne morceau boobu bi ñu ko defee vidéo, Ñëpp ràññee Assane Ndiaye.
Ngistal, waaw. Ngistal, waaw.
Buñ koy tëgg Sahel, daanaka day mel ni nit ñi dañ leen sotti ay melentaan wala ay xorondom.
Ça c'est vrai.
Ñëpp di jaxasoo. Ah, su may dégg kii, loolu la may fàttali. Di ma fàttali aussi bi nga xamee ni jël nañ seen yoonu bopp.
Oh, Ablaye Diop, Ablaye Diop, ñëwal, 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 ma fexe ma jotaat.
Boubacar.
Ma jotaat Boubacar.
Waaw, mu ngi wax la am solo.
Mais mi ngi rappelé ay souvenirs yu doy waar.
Waaw, ça c'est vrai, parce que au Sunset Sahel, waaw, ndeysaan, loolu c'est une très longue histoire, ah. Et puis il a raison, noonu la. Bu fekkoon juste may doog a génne le morceau Ngistal. Waaw, ba ñu weex na waaye deret ko lal. Waaw, donc Waaw, te dëgg ba ñu weex na, voilà.
Mooy lii. Et lii, non seulement déglu ko rek dafa neex, mais souvenir yi muy fàttali dafa Lay fàttali.
Voilà, souvenir yu bari sax. Ah,
waay. Moo tax sànq may wax ni ngéwél gi, c'est toute une histoire derrière.
Tout à fait.
Ouais. Voilà. Mi ngi noonu.
Tout à fait.
Boubacar, ñu ngi koy jéem a jokko, mais Assane.
Waaw.
Boubacar, li mu wax, époque yooyu musique sénégalaise dafa am taxawaay bu mu amoon. Di influencer, di gunge ay nit, mais di créer ay vedettes, ay références. Est-ce que loolu yaa ngi koy gis ci jamono bi?
Non, parce que boobu Boobu on jouait les mercredis, on jouait les vendredis, on jouait les samedis, on jouait les dimanches, et que jour bu nekk day fees.
Amul de. Même jour de jour ouvrable.
Déggoo li ma la wax, chaque semaine da ngay jouer quatre fois: mercredi, vendredi, samedi et dimanche. Te léppay fees ba neex. Donc loolu moytu am léegi.
Déedéet.
Waaw.
Boubacar.
Maa ngi, waaw.
Yaa ngi woon fu baax ah.
Waaw.
Waaw, fàttali ma bi ñu jëlee seen yoonu bopp, Thione Seck dem Chili, ñoom ñu def Sahel.
Donc am seen public bu bopp. Le public s'est divisé en deux: ñi jaar ci li, ñi des ak Assane Ndiaye Sahel. Et il a eu énormément de succès depuis lors. Et il s'est fait un chemin et il s'est fait une place au soleil sur la scène musicale sénégalaise. Et puis dëggal boppam, góorgóorlu. Tey, aujourd'hui, il y a 20 ans, lu ñuy nettali la. Et vraiment, li ma wóor ba wóor mooy nit ki, loo gëmul, borom bi du la ci gunge. Loo entreprendre, borom bi du la ci gunge. Te nit da ngay wóolu sa talent ba noppi, da ngay essayer lu la Yàlla jox nga jël. Et il l'a fait. Et aujourd'hui dañ koy nettali, di ko célébrer, di ko fêter, di fêter 20 ans du Ngéwél gi. Ça, c'est pas rien. Et c'est la musique sénégalaise qui s'enrichit d'un orchestre, qui s'enrichit culturellement, qui s'enrichit musicalement, et puis donne aussi un ambassadeur qui a su s'exporter en Gambie, qui a su s'exporter en Italie, di def ay tournées. Mais vraiment, machallah pour l'originalité, chapeau bas Assane Ndiaye et le Ngéwél gi.
Merci.
Ñu war a célébrer 20 ans.
25 ans.
Tey ñuy célébrer 25 ans.
Voilà.
Tey ñuy célébrer 40 ans, 40 ans au Baaba Maal.
Machallah.
Aujourd'hui ñuy war a célébrer aussi Assane Ndiaye. Vraiment, les célébrations, c'est extraordinaire. La musique, la culture, vraiment, ça marche et ça a marché dans le temps, tout en espérant que ça va continuer à marcher.
Ah, donc Boubacar, su may wax ni 25 ans après, dañuy confirmer constance bi mu am, qui confirme toujours sa position tey ci musique sénégalaise. Boo bëggee dégg way, boo bëggee dégg ndaanaan, boo bëggee gis koo xam ne il a un parcours exceptionnel, comme je disais tout à l'heure, loolu buñ koy wax ci ginnaaw yow mi fekkee lépp, d'ailleurs da nga koy confirmer.
Waaw, non, dama koy confirmer. Franchement, je confirme. Franchement, je confirme que Assane Ndiaye as xam nga boo waxee une place au soleil, maanaam teg ki nga xam ne moom moo di njegenaayam, teg njegenaayam, nekk ci wetu géej gi mbaa ci wetu piscine bi di enjoy, di enjoy ci liggéeyam. Te li ma gën a neex ci enjoy boobu, Assane doo ko dégg ci dara te mosoo ko dégg ci dara. Ci loo ko gis rek, ci lu baax la, ci lu yiw la, ci luy jëmale culture kanam la, ci luy jëmale art kanam la, ñuy jëmale ñeneen ñi kanam la, muy jàppale ñeneen ñi, di leen gunge, te kenn gisul, kenn du ko gis, kenn du ko dégg. Donc c'est quelqu'un boo xam ne vraiment je confirme sa constance, je confirme vraiment son savoir-faire, je confirme son statut de leader dans la musique. Je vraiment, c'est maa ngi saluer vraiment constance bi nga xam ne moom la am boobu ba léegi quoi.
Mais Boubacar, merci, parce que yow aussi, ni ñuy célébrer Assane Ndiaye, noonu lañ lay célébrer yow.
Tout à fait.
En tant qu'animateur et référence. Te Wolof Ndiaye day faral di wax ni wax ci sa mbaaxuwaay du wàññi ci sa mbaax dara.
Tout à fait.
Boubacar, à chaque fois bu ñuy témoigner dara, dañ koy jël. Oui.
Bi ma waree def Grand Théâtre, je n'ai jamais pensé à faire le Grand Théâtre. C'est Boubacar Diallo moom mii tey moo ma dugal sama bopp loolu, ne ma on va le faire et ça va réussir.
Il est comme ça, ouais.
J'ai dit ah Boubacar, foofu dafa rëy.
Il est comme ça.
Il me dit non, on le fait.
Il est comme ça.
C'est donc grâce à lui je l'ai fait.
Waaw.
Waaw.
Donc Boubacar, merci. Ah, moi j'ai l'habitude de le dire, merci, parce que yow tu fais un service.
Merci beaucoup.
Man damay wax ni merci à ce service public bi nga xam ne rendre nga ñu ko ñun cette jeunesse là. Donc merci à toi Boubacar.
Ñoo bokk lépp.
Bu ñu bëggee wax lu baax wala fàttaliku rek, tout le temps moom la ñuy woo, il est toujours disponible.
On est ensemble.
Donc jërëjëf Boubacar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf.
Assane mi ngi noonu, mënu ma woon wax ci ngéwél gi.
Non, xam nga Boubacar, xam nga Boubacar, ndeysaan, ndeysaan, moom il est là pour tout le monde. Il est là pour tout le monde. Ndeysaan, moom il change jamais. Il change jamais.
Il reste toujours le même.
Heure bu nekk ak yow nga yaakaar ne yow la gën a bëgg. Heure bu nekk ak yow nga moom il est là pour tout le monde.
Ndeysaan.
Donc quelqu'un koo xam ne il s'y connaît nag. Dafa xam la mooy musique. Donc macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf Momo.
Alors mi ngi noonu ba tey, dañuy dugg nag ci événement bi nga wax léegi, ndax boros nga ko léegi, muy 25 ans de carrière bi nga xam ne moo ngi koy waajal. Mais Papa Assane moom mooy defee spectacle en live, loolu dugguleet, ndax à chaque fois nit yi dañu koy xaar ci live performance yu am qualité yi nga xam ni daf koy def. Te dañ naan artiste d'habitude balaa ngay xam mën a woyam dëgg, da nga koy fekk sur scène mu nekk en live.
Tout à fait.
Depuis sa ay début ba tey, génération bi nga xam ne juddu nañ sax si ginnaaw carrière boobu noonu nga xam ne bi nga koy tàmbali fekke wuñ ko, dañuy ñëw di la baal si Alizé. À chaque fois sa ay live dañu koy déglu. On se rappelle de live performance bi nga xam ni def na ko dernièrement. Man loof naa la de man moom mooy suma préféré.
Love naa la, waaw, ça c'est vrai.
Mooy suma préféré. Alors la moo nekk secret bi ba live performance yi nga xam ne yaa ngi koy def depuis bi nga commencé ba fi nga toll tey Tey la gën a neex?
Tey la gën a neex.
Waaw, bon, loolu tamit yaakaar naa ne ndimbalu Yàlla la, ah. Parce que tey nit a ngi dugg studio di way lu neex.
Waaw, mais père Père, jox ñu secret bi.
Non, ndimbalu Yàlla rek la, parce que nit a ngi way. Mais nag métier bi bokk na ci.
Dëgg la.
Bul fàtte ne que dama daan toog ci kaw seen début soirée ba fin soirée di déglu li ñuy way.
Métier day mokk. Dëgg la de.
Oreille musicale.
Merci beaucoup. Donc gis nga live boobu ñu daan def, may toog di déglu, moo dem ba def ci man live. Parce que tey, c'est vrai, il y a des chanteurs ou chanteuses yoo xam ne tey bu ñu la duggalee studio, bu ñu génnee, mais macha Allah. Mais boo leen seetaanee en live, c'est diamétralement opposé. Loolu mbiri suñu borom la.
Grand, fàttaliku nga kañ nga gëj a playback de?
Hii, loolu tax xamatuma kañ la. Loolu playback de, xaw ma kañ laa ko gëj a def.
Wallaay dëgg la.
Ah walaay lazim.
Tellement miin live.
Waaw, donc léegi nag am na tamit ñoo xam ne am nañu ndimbalu Yàlla ba nga xam ne bu ñu taxawee, am nañu wax ne Assane Ndiaye live am sax moo dàq cassette bi.
Album am.
Parce que man damay woy sama live comme ni may woy album bi. Parce que effectivement du ñàkk léeg-léeg ay improvisation, mais toujours dans le respect des mélodies ak harmonie yi. Loolu foofu du ma fa jóg. Donc foofu laa koy téye te foofu laa koy teg. Live nag moom, comme li ma la wax rek li ma léegi rek, chance la, chance la boo xam ne bu la Yàlla dimbalee nga am nopp te nangoo déglu, am patience su déglu, parce que lépp ci patience la nekk. Nit da ngay nangoo muñ, nangoo xaar. Boo defee loolu rek, Yàlla sama borom dina la woon yoon.
Est-ce que du live boobu moo tax am na morceau boo xam ne man dama ci am mille et quelques questions, muy morceau Mass Ndiaye bi?
Mass Ndiaye.
Parce que dama bëgg a laaj Papa Assane lan moo tax mu def ko tout d'abord mbalax, parce que peut-être ñu ngi ko doon xaar mu def ko lu soft, mais daf ko def mbalax, en même temps nga rendre ci hommage suñu papa Mass Ndiaye, mu nekk 2 ans un. Histoire morceau boobu, parce que man dama naan y a quelque chose derrière quoi, loo xam ne moom moo poussé Papa Assane ba mu ne nii laa koy defee.
Waaw, xam nga man.
Lii dafa garaaw.
Waaw, xam nga man.
Waaw.
Man tey rus naa.
Ndeysaan.
Jomb naa Thione Seck woy bu mu woy, man ma woyaat ko, yàq woy ba.
Ay waay.
Loolu su ma ko naree def, ma jël woy ba teg ko fële.
Ndeysaan.
Ah oui, ah, te Yàlla mi ma tiim xam na ne rus naa loolu.
Ndeysaan.
Man kañ woy Thione Seck kañ su ma koy jël di ko woyaat, dama koy woy comme noonu ma ko woyoon, parce que nit ku toog koo xam ne kenn joxu ko suukar, kenn jox ko lem, kenn jox ko dara.
Déedéet.
Mu ne bis bu ngeen mën na may te gisatu leen ma, déglu leen Assane Ndiaye.
Ndeysaan.
Waaw, mais Assane Ndiaye moomu warul di jël woyu kooku di ko woyee neneen.
Déedéet.
Sas la.
Sas la. Donc il faut ma def ko noo xam ne dina xaw a méngoo.
À la hauteur.
Bien que mënu ko dab. Waaw, mais dina xaw a méngoo ak loolu.
Mais noonu nga ñu def ci way wi.
Xamal ni mooy tóortóoru dee.
Waaw.
Boo gisee be jaaw, xamal ni mooy tóortóoru dee. Bu dee amul woon, màgget ñi mere Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax gudd fan ba naax ba ñu lay weer ci naax ragalatoo dee.
Déedéet.
Am na lu ma wax.
Li mooy parole.
Mën naa wax te wax jot na.
Ay parole dafa am solo.
Parole yi dafa am solo.
Ma ne ko parole dafa am solo.
Trop.
Parole dafa am solo. Donc pour revenir ci sa Mass Ndiaye boobu, moom daf ko woyoon mu digg doomu. Mu digg doomu, maanaam mën ngaa taxaw fecc ko te doo ñàkk. Mais man bi ma ñëwee dama ko xaw a làbbali tuuti rek. Dama ko làbbali tuuti rek, yokk ko rek, pousse ko rek.
Te woy wi day daw 10, yow ngay daw 5.
Mu ngi noonu nag, du changé dara.
Mais xam nga li neex, tey ñi ngi waajal non seulement événement wu Azalaï, mais bés bi dafa am benn ci ay doomam taxaw ni bés bi kenn ëppale wu ko ci.
Ndeysaan.
Barki dem mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne man bi ma ko déggee, dama ne lii lu sénégalais yëpp war a dégg la. Muy Thione, muy Wally Ballago Seck.
Ndeysaan.
Waaw, foofu dama fay taxaw.
Waaw.
Nga moom.
Waaw.
Doom la, xarit la, comme ni ko waxee. Man ak moom dañoo rusante.
Waaw.
Yàlla sedd na ko.
Dañoo rusante. Moom mooy sama invité d'honneur.
Oh.
Parce que tey xam nga tey bu papaam doon dund, moom mooy nekk à la kuliyaalin invité d'honneur bi par A ou B, qu'il pleuve ou qu'il neige. Comme papaam nekku fi, moom moo fi nekk. Déplacé wu naa, dem naa ba këram, ñu toog ñu waxtaan, mu wax ma yoo xam ne mën naa ko wax, wax ma yenn yoo xam ne nag mënu ma ko wax.
Ndeysaan.
Waaye daal mu nekk lu mu rafetlu lool ba noppi nag moom ci boppam moo njëkk a génne xaalisam jëndal ay nit ñaari table.
Ndeysaan.
Muy wane xbet mu jëndal leen table.
Ndeysaan.
Jëndal fondation Mohamed Rassoul table. Donc ba pare nag ne ma matériel baa ngi noonu, le jour J loo soxla jël. Donc moom tamit dama koy ñaanal Yàlla sama doom jooju.
Ndeysaan.
Yàlla may ko fan bu gudd, Yàlla may ko wér, parce que Wally bu ko Yàlla mayee fan bu gudd may ko wér, non seulement njariñam la di njariñu famille bi, waaye njariñu àddina bi yëpp la. Du ma ne Sénégal de, njariñu àddina bi yëpp la. Kals ko koo xam ne ndeysaan moom lu mu yor joxe na ko.
Wallaay dëgg la.
Lu mu joxe xeeb na ko.
Wallaahi.
Bu joxee tey fàtte na ko. Xam nga kooku dañ ko war a ñaanal, ndaw la loo xam ne dañ ko war a ñaanal, beaucoup de jeunes roy ci moom.
Te xam nga lu ma neex ci moom?
Waaw.
Heure bu waxee ci yow, da ngay dégg ni il est fier.
Waaw. Mais tout à fait.
Déglul.
Waaw, d'abord maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama papa ji, sama xarit bi, moom sama xarit la. Waaw, ndax dafa am daf ma ëmbal yërmande bu yaatu boo xamante ni waaw dañu sax rusante. Waaw, loolu lépp bi ma nekkee xale la. Ma koy wax ne leen moom njëkk may 2500 parcelle, ah billet 2500 bi moom laa njëkk a téye ci. Donc moom suma xarit la, Yàlla dogal na loolu. Mais tey xarit bi ñëwul, tey papa ji moo ñëw delloo buum ca mboy mboy ga. Dakar dafa ñëw indi li nga xamante ni cëru Papa Thione la, mu ñëw indi jox si ma ko, parce que xam na ni ci wàll woowee maa fi nekkal Papa Thione. Donc ma ngi koy santé bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di wax la nu le 8 novembre Faramareen yi dinañ daggee fu ne, dinañ ñëw ca hôtel Azalaï, dina mel ni tuq sa bën ba sañ ba réer bu soobee Yàlla. Donc nañ Yàlla may talak fekkee. Lu raisonnable la nga am bés, jëm yi ñëw, xel yi ñëw, poche yi ñëw. Waaye moom sama déggoo ma la, sama xarit la. Waaw, moom li ma koy gis ci naqar sax moo ëpp li ma koy gis ci bànneex. Waaw, am na yoo xam ne bëgguma di ci sori. Xam nga mbokk yëpp ma bëgg nag, ñëpp samay xarit lañ, ñëpp ma bëgg, ñëpp bëgg Wally, mais moom dafa am nu mu demee. Waaw, dafa am nu mu demee. Saa waay doo dox ba dëx ci mbedd dégg ku ne Assane wax na ma soxlaam, bindal lii maa la ko wax, je défie quiconque. Du sax génn bëccëg kii, waaw doo ko gis. Waaw, kii moom Yàllaa ko def ni mu ko def rek góor gi.
Waaja romb la boo gisee be jaaw xamal ni mooy tóortóoru dee.
Ndeysaan. Moo tax bi may tàmbali ma leen wax ni tey dama am gan gu mag. Comprendre ngeen lu tax, parce que Assane doo ko gis fu ne, doo ko dégg fu ne. Loolu nag crédibilité ak respect moo koy maye ak sàmm sa image. Wally il l'a confirmé aujourd'hui, muy doomam nekk star.
Walay.
Mu leer ma ni heure boo gisee Wally tu es fier.
Tout à fait. Am Wally nekkatul sax léegi Wally Marème wala Wally Faramareen.
Ndeysaan.
Wally nekkatul international, Wally national, Wally international la.
National dëgg la.
C'est-à-dire mooy li may wax, dafa am loo xam ne xam na ne xale la, xam na ne Yàlla moo ko teg loolu yet woowu. Donc mu nangu ko ba pare nag doon xale bu baax, koo xam ne ku nangoo sonn ci doomu aadama la.
Dëgg la.
Te boo moom waa Wally xoolul ku mu xam, woo xoolul ku mu xamul. Moom daal lu ne ci moom da koy def.
Da koy def.
Man dama yaakaar ne sax moom xanaa bu yoree xaalis sa xaalis boobu daf koy lakk.
Da koy làkk, dëgg la.
Demal këram nga buntu këram nga xool la journée, la nuit ni mu mel.
Ndeysaan. Il est généreux.
Il est trop généreux, trop gentil, baax nag ndeysaan, bari kersa aussi.
Il est généreux. Ouais.
Nitu neen la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla na sam borom Yàlla mu sut bàyyam ay fan fuuf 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 ci barke Sidna Mohamed ba li nga xam ne moom la ko sam borom Yàlla teg mu àttan ko.
Amiin, amiin. Matal ko.
Te ñun ñëpp ñu bo ànd di ko ñaanal comme li ma wax ci bàllaagu bi rek. Yaa ne woon Raam daan dina masa daan, dëgg la, Raam daan daan na. Wally Ballago yenu na yen bi.
Waaw.
Xanaa ñu ñaanal ko Yàlla,
Ndeysaan.
Yàlla sàmmal ñu ko.
Macha Allah.
Te Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal.
Amiin, amiin. Assane, ñu ñëw nag ci bés bi, parce que problème bi ma am mooy Ndakaaru wala Sénégal.
Waaw. Jot na de Kals. Waaw. Waaw.
Xëccoo bi ak Gambie.
Waaw.
Dana doy waar de.
Incha Allah.
Léegi nag li ma bëgg a dugg si mooy: pourquoi tu as décidé de fêter les 25 ans de Ngéwél gi ak le choix de Azalaï?
Azalaï.
Loolu laa bëgg ñu ñëw ci.
Bon, d'abord, je le faisais en général au Grand Théâtre. Maa ngi ko doon defee Grand Théâtre.
Waaw.
C'est vrai que fan si jamono neexul. Dëkk bi tamit neexul. Billet yi xaw na cher tuuti. Wala sax ma ne cher na. Parce que xam nga billet 10 000 francs ak billet 50 000 francs tollowul.
Déedéet.
Même 20 000 francs ak 50 000 francs tollowul.
Déedéet.
Te bu dee fële yaa ngi koy def entre 10 000, entre 20 000. Donc boo demee ba fële nga di ko def entre 5 000 francs, table 1 million. C'est parce que dafa am ñoo xam ne Momo wax na ko léegi. Momo xanaa xam loo ne am na sax ñoo xam ne léegi dañuy ànd ak seeni doom di ñëw di baal si.
Ndeysaan.
Donc xam nga 25 ans. Léegi xale bu jigéen bu am 20 ans rek boo ko xoolee mag la.
Waaw. Majeur na.
Majeur na lu dëgg. Donc léegi nag ñu décidé nag ne que cette fois-ci dañuy def loo xam ne dafay wuute ak li ñu doon def Grand Théâtre. Mooy dañuy am Assane Ndiaye en mode traditionnel. Traditionnel bi nga xam ne Assane Ndiaye ci loolu la jànge woy. Ñu def ko ki nga xam ne moom laa daan toog di ko téyel muy xalam.
Waaw.
Muy Dara Gisee. Mu ngi fi. Macha Allah.
Macha Allah.
Donc su boobaa moom mu ñëw ñu foddat xalam yi, sabar yi toog, woykat yi toog, ñu toog suñu basang mbaa suñu chaise mu ñoo xam. Fekk gars yi commencé lekk. Ah, ñu defal leen traditionnel bu soft. Quelques morceaux bu ñu lekkee nag ba pare nag, incha Allah rabbi, ngéwél gi nag doog a yëg.
Kon Sorano nga jël, déplacé ko Azalaï.
Très bien.
Deux en un.
Deux en un.
Waaw, deux en un, voilà. Mu ngi noonu, deux en un, waaw.
Ñaari spectacle la Ci benn soirée.
ci benn soirée. Voilà.
Musta am.
C'est musta am.
C'est du jamais vu.
Loolu laa bëgg a wax.
Voilà, mu ngi noonu.
Musta am.
Voilà.
Donc loolu ñu ngi ciy woo Sénégalais yi. Man information bi ma bëgg a joxe mooy teel leen a jóg.
Incha Allah.
Pourquoi ma ni teel leen a jóg? Parce que Azalaï ak ni mu toll, xam naa ni sax mën na leen accueillir, mais ku yéex di nga ñàkk.
Incha Allah.
Donc les tickets sont déjà disponibles. Ñi ngi ciy woo ñëpp.
Waaw.
Di woo surtout partenaires yi.
Waaw.
Ñu ñëw accompagner. Dinaa leen jox léegi numéro téléphone yi. Sa sister Maria mi ngi lay nuyu.
Ah, suma sœur yaay na way.
Voilà, bien da koy.
Kooku ñoo bokk yaay.
Ndeysaan, mi ngi lay nuyu.
Macha Allah.
Ah, jot naa message am, maa ngi ciy ñëw léegi. Rappelé leen ni Assane Ndiaye moo leen woo pour le 8 novembre. Dinañ ko xëccoog waa Sen TV nag, parce que duñ leen ko bàyyee.
Waaw.
Xam naa ne dinañ ko xëccoog waa Sen TV.
Waaw.
Ak waa Zik FM, mais
Parce que grand Youssou mooy sama parrain.
Mooy sa parrain.
Waaw, incha Allah.
Wally Ballago Seck aussi gis naa ko ci.
Waaw.
Ah.
Mooy invité d'honneur, waaw.
Mooy invité d'honneur bi. Numéro de téléphone yi dinaa ci ñëw tout à l'heure. Réservation yi ci 77 329 66 05, 77 444 33 69, wala 77 3 513 16 76. Gaaw leen gaaw teel a réserver seen ay billets pour mën a fekkee si soirée boobu nga xam ne dañ ciy ànd ak Assane Ndiaye. Fàttaliwaat leen ni non seulement c'est un rendez-vous pour célébrer Assane Ndiaye. Assane Ndiaye ñun ñoo koy célébrer. Parce que réew mu sañoon am ku mel ni moom.
Wallaay.
Ça je le dis. Ci dignité bi, ci respect bi, ak ci crédibilité bi, ak ci way wi. Bu wayee rek nga xam ni daanaan la. Donc ñun pour man dama koy faral di wax, lu tax may faral di am concept émission bu mel nii, mooy dama bëgg man di célébrer suñu ndaanaan yi. Am nañu ay légende.
Tout à fait.
Te légende yooyu dañ ci am ñoo xam ne ñi ngi dund ba tey.
Des légendes vivantes.
Mais ñi ngi fi. Pourquoi pas ñu leen fi teg? Te xale yi jarul ñuy wëri feneen. Album, benn album Assane Ndiaye mën nga cee def yow ñetti album.
Wallaay.
Wallaay lazim.
Benn morceau Assane Ndiaye. Mais pourquoi avoir complexe de reprendre ces titres là? Parce que moom dafa reprendre ay titres Thione Seck.
Tout à fait.
Bi Thione Seck génne àddina, dafa jël albumu lëmm, reprendre ay wayam.
Thione Seck pour toujours.
Thione Seck pour toujours.
Waaw.
Donc xale yi jarul ñuy wër fenn. Balia Balia buñ ko fàttali ko waatee Subali, c'est grâce à Assane.
Pape Djibi wax na ma loolu.
Et pourtant waaw, fi mu toll moom mu def lu mel noonu.
Kontaan ci nag ak ca kontaanu ndeysaan.
Donc li ci gën a neex nag mooy jigéen ñi dañoo am wàll ci événement bi.
Ah, c'est la nuit des femmes.
Des femmes.
Voilà.
La nuit des femmes.
La nuit des femmes.
Te Assane Ndiaye nag, histoire am ak jigéen Mooy seen défenseur.
Jigéen ñi, waaw, dafa yàgg, dafa yàgg. Ça c'est vrai. Waaw, ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Mooy seen défenseur.
Ah.
Ba témoignage bi may mujjee, jigéen la moom. Jigéen la, mbokk la, xarit la.
Ok.
Mais li ko ci gën a neex mooy biñ ko jaglelee jigéen la. Jigéen ñi. Jigéen la, mais pas n'importe quel jigéen. Di référence.
Nekk ci métier am, nekk ci royukaay moom it. Fexe na ba way wi ñaawu ci. Ndey Rouba.
Ah, maam Rouba.
Bu baax.
Waaw.
Ah, bi may préparé émission bi dama jokkoo ak moom. Bi may Assane dama ko waajal.
Ah, macha Allah, gis naa loolu.
Parce que daanaan boo koy dalal foog nga waajal ko.
Dëgg la.
Ndey Rouba lii la ma wax, ñu déglu.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñi ngi sant bu baax a baax suñuy wayjur, alhamdulilah. Di wax rek ne man maa ngi tudd Rouba Seye, di petite sœuru Assane. Donc Assane moom, wax ci moom daf may xaw a jafe tuuti, mais dinaa jéem, parce que dafa nekk mag mu baax, mag mu respecté famille, mag mu fonk mbokk, mag mu bëgg yaayam, macha Allah, nit ku respecté ay sœuram. Parce que nag Assane, looloo tax bi mu taxawee ne dafay def anniversaire, mais da koy delloo njukkal jigéen. Dañ ne c'est normal, parce que Assane ak jigéen moom, c'est une vraiment longue date, parce que moom ku ne ngéwal gi xam ne ay jigéen ko jàppale ba mu egsi fii. Kon c'est très normal loolu mu def. Leneen li mooy que ne nit ku généreux la, il est très généreux, il est très responsable aussi. Nit koo xam ne waxul, doxul, génnul, duggul lu yoonam nekk. Mag mu yaru la ñu am, mag mu yaru la ñu am, parce que looloo waral souvent li may wax toujours, aw ma kersa, aw ma complexe taxaw fenn ne Assane Ndiaye c'est mon frère. Aw ma complexe boobu, parce que xam naa ne du ma ci dégg wala ma ci am dara lu ma naqari. Donc lu ñu mën rek mooy ñaanal ko, topp ci ginnaawam, di ñaan Yàlla nag mu am lu raw njortam ci bisam bi, di Yàlla may ko ci réussite totale. Ndax nag diñ naan bu lëkk lekkee alom rek da koy gërëmee coy. Moom mag la moo xam ne dawul dara ci ñun, dawul dara ci ñun. Lépp lu mu am rek bokk na ko ak ñun, lépp lu mu mën def na ko ci ñun, lépp lu mu am comme xalaat wala wax ju rafet rek def na ko ci ñun. Amuñu dara luñ koy reprocher lu dul naan ko guddal fan, wéral, dundal. Ndax nag nit ku baax la, franchement nit ku baax la, du tricher. Assane du dox, Assane du dugg lu yoonam nekkul. Assane dafa yaru, mag mu yaru la. Loolu rek doy na ndam. Ah, nga am mag mu yaru, baax, fonk ñëpp, ñëpp fonk ko. Donc grand ana waa ci kanam rek, lu baax ngay am, ndax dara nag jomm la, wax dëgg Yàlla. Merci beaucoup.
Ñun nag le 8 novembre ñoo koy lalal tapis rouge bi de. Voilà, ñun ñi ñoo koy lalal incha Allah.
Waaw, mais Kals.
Waaw.
Kals, Rouba moom Moom man ak moom dañoo nobante.
Ndeysaan. Waaw.
Man ak moom dañoo nobante. Moom mbokk boo gis am na xarit, c'est vrai, dëgg la, moom sama xarit la.
Ndeysaan.
Sama xarit la, et puis dañoo déggoo, bokk ay jikko.
Ay jikko.
Waaw, donc moo tax ñu mën a ànd. Donc moom bañ na ko ba Waaw, lu jaaxal ko ne moom ngay woo.
Di nit ku baax.
Bu jëmee ci man. Lu jaaxal ko ne tam bu jëmee ci moom, man ngay woo. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm lay Maxtaar, kontaan naa.
Voilà, nit ku bëri ay valeur.
Voilà, merci beaucoup, waaw.
Respectueuse, boo ko xoolee rek.
Grande dame la.
C'est une grande dame.
Grande dame la.
C'est une très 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 grande dame. Bu waxee sax da nga koy naw.
Waaw, macha Allah.
Donc et puis liggéey bi mu nekk, mu nekk ci référence.
Tout à fait.
Jeu d'acteur am, boo ko gisee rek ci télé bi, da ngay xam ni kii passion lay demee.
Tout à fait.
Donc ñu ngi koy ñaanal gudd fan.
La meilleure.
Allahumma amiin.
Mu yeggali ba fi mu bëgg a yeggali carrière am yëpp, Yàlla defal ko ko incha Allah.
Amiin.
Merci beaucoup Rouba, kontaan nañ bu baax. Assane.
Naam.
Waxtu wi nag li ci des bareetul.
Waaw.
Waxtaan wi mënoon naa ko téye fii ba 18 heures. Parce que xam nga lu tax? Dama kontaan ci dalal la.
Non, maa la gën a kontaan.
Noonu laa jotee ay message te événement bi incha Allah rabbi dinañ ci bay ñun suñu waar.
Incha Allah.
À partir de la semaine prochaine, Momo, on va créer une benn rubrique boo xam ne dañuy créer en route vers le 8.
Ah, loolu moom naa ci kontaan.
Ah, donc En route vers le 8. Ku ci war a participer dinañ la woo téléphone. Ñu ci war a bokk ci ngéwél gi yëpp, histoire bi dinañ ko toppaat. Dégluloo ko auditeurs yi. Bu ñu paree événement bi dinañ ko débriefer incha Allah.
Waaye yow man yéex naa ñëw di.
Mais lii laay def, Assane.
Ah, Kals, yéex naa ñëw, kontaan naa ci loolu.
Kontaan naa, mais Assane.
Waaw.
Tey boo amoon message booy teg ci loxo sénégalais yi nga xam ne depuis 25 ans ñu ngi lay gunge.
Waaw.
Ban message lay doon?
Mooy dama leen di wax ne c'est vrai, yoon wi gudd na, metti na, xaaxaam yi bari na, waaye ba ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu. Su ma fakkasaloo ñu ànd ak man fakkasalu.
Ndeysaan.
Su ma sëggee ñu ànd ak ñoom sëgg, ñu ànd ak man sëgg. Su ma taxawee ñu ànd ak man taxaw, su may daw ñu ànd ak man daw.
Ndeysaan.
Ñooñu ala kulli haal mënuma leen fay. Parce que nit ku la bëgg, kooku bul xalaat na ci àddina man koo fay.
Ndeysaan.
Parce que doomu aadama booy gis ci àddina, nit di la bëggee. Alaaj Njaga Mbay mu baax ma daan na ko way, mu ne moytu leen yaa man ñi fi des, ku ne am na ko mu saf.
Yow fexee rek ba boo gisee ki nga saf, fexe koo bégal ba mu bég.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Donc ñi nga xam ne ñoo àndoon ak man samay début ak ñi nga xam ne dañu jël train bi ci biir ci yoon wi, donc ñooñu ñëpp li ma leen di wax rek mooy encore une fois jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Mhm. En marche, waaw. Mhm.
Bu amul nag àpp nag, am na fu muy tàmbalee mais amul àpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax li ma la wax rek, bëgg dafa metti, ànd dafa metti, te yoon wi gudd, bari xaaxam woyoon naa loolu ay jamono.
Mhm. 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 Ay jamono.
Donc bu ñu egsee ba fii nag war a jëm nag le 8 novembre,
Mhm.
nga xam ne am na sax ñoo xam ne comme li may wax dañ ne woon nañ def le 8 novembre, après ñu def raxas Sorano, mais loolu yëpp ay possibilité la parce que duñ doole yemul te dëkk bi neexul.
Waaw. Mhm. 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 Et puis 25 ans yi sax du yam rek ci benn date.
Waa logiquement
Dañ koy célébrer diggante 2025 jëm 2026.
voilà, même Gambie, même Gambie ñoom tamit dañuy laaj raxas bi.
Waaw, justement fa laa bëggoon ñëw. Am nañ seen wàll. Waaw.
Donc loolu yëpp nag lu may xool la ak équipe bi, parce que bii yoon
Gambie bu laajee, London laaj de.
bii
Sweden laaj de.
yoon dama jël, maanaam man dama raxas ci événement bi.
Waaw.
Xam nga man événement bi laa ci am, répété ji, dem tëdd nelaw.
Waaw. Équipe bi ñooy liggéey.
Mais li ci des yëpp nag équipe bi, en commençant par Papis Niang, sama rakk jooju ma di ko gërëm bu baax, abi manager man nga xam ne moom Papis Niang lu ne laa koy teg, loolu nekk ci loo xalaat rek dama koy teg.
Papis, waaw. Ndeysaan. Wallaay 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 wallaay. Wallahi. Très disponible.
Voilà, donc moom dama koy ñaan Yàlla rek sama rakk jooju Yàlla may ko fan bu gudd ak wér, ak équipe bi nga xam ne moom lañu lay àndal pour ñu mën a liggéey ci bis boobu.
Amin amin waay amin. Mhm. Incha allah.
Ah, parce que boo jëlee sama doom moom laa def invité d'honneur, waaw, jël sama grand frère Youssou, moom mooy sama parrain.
Wally. Pare. Ndeysaan.
Mara Dieng moom sama mag la, sama mag la te yàgg na du tey, te dañ ma ko dénk.
Ndeysaan. Dëgg la. Mhm.
Sama papa bi ma jur moom moo ma ko dénk.
Waaw. Mhm.
Ah, donc xam nga loolu dafa fort, dafa am tolle.
Dafa fort, waaw waaw.
Te nag heure bu ma ko soxlaa nag yee ko 4 heures du matin, 2 heures du matin, te sa heure bu ma ko woowee tamit mu jël ma.
Mhm.
Lépp lu ma nekk Mara Dieng moo ci gaaw.
Ndeysaan.
Mara Yàlla na ko sama borom Yàlla def may fan bu gudd, may ko wér.
Amin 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 amin.
Parrain d'honneur bi tamit ma jël ko def ko Amadou Diagne Fojeka, waaw, moom tamit mu ngi ci biir.
Waaw. Macha allah.
Donc ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp daal ñu ngi waajal bis bi.
Mhm.
Xam naa daal le 8 daal bu soobee Yàlla nañ ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbu ñu fa ak jàmm ak fekke ak tal.
Incha allah. Rendez-vous la. Voilà. Merci beaucoup Assane, kontaan naa moo ki ñu dalaloon jar na ko.
C'est moi, waaw,
Jar na ko.
Sénégal yi balaa Assane di tàggatoo, lan ngay tëjee?
Maa ngi kontaan bu baax a baax. Vraiment c'est un honneur tey ñu jàkkaarloog suñu papa Assane. Lii day bokk loo xam ni en fait dafay jouer ci sa carrière lu bari, ndax du n'importe qui.
partagé
Mhm.
Te itam toog ak yow mbégte lay nekk, waaye di
tout à fait.
Jërëjëf.
kontaan itam ci suma mentor. C'était pas une émission, c'est un master class. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Tey bég ci yow mentor, ñëwagoo ci man de.
Waaw, effectivement, waaw, bégal ma sa tailleur bi la ñawal kañ.
Dégg nga ma? Dégg nga ma?
Waaw.
Ayca.
Mooy kan?
Maa ngi koy kontaanee bu baax a baax, borom jàppandal couture. Ma ngay gën ca Touba Darou Salaam, foofu la ca Sandaga.
Waaw. Waaw.
Baye Sall ñu fayee ko Serigne Saliou Balak Maram Isaac Sadio. Maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax.
Bégeel ma ko.
Xam naa dina ma jox tenue.
Macha allah,
Waaw.
Ma dem ba ci Papa Assane jébal ko ko.
Nee ko le 8, le 8, le 8 li may sañseel na ma ko andi.
waaw waaw
Le 8 sañseel la,
Waaw. Waaw.
waaw
waaye itam bëgg naa mu ñëw ci Papa Assane.
Jeex na.
waaw.
Jeex na, nee ko ñu ngi koy xaar.
Jeex na, 3 ans 2 kon.
Mi ngi noonu.
Ah,
Mais Assane, merci grand.
Jërëjëf.
super. Man day Kals, man damaa bëgg ba pare di la waxaat encore, maa ngi jéggaluwaat.
Man moom dama bég tey. Waaw. Déedéet grand, bul def loolu.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla waroon naa am bu yàgg.
Non, lii dafa neex. Tey la waroon am. Nii rek la waroon demee.
Alhamdulilah, alhamdulilah, allahumma amin.
Man grand, dama lay ñaanal personnellement. Li may def nii sax du ma koy faral di def, mais gudd fan rek laa lay ñaanal.
Waaw, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Gudd fan laa lay ñaanal. Mag mu yiw nga, mag mu joxe cër nga.
Jërëjëf, merci, jërëjëf,
Moo tax ñun ñu sañ la koo delloo. Yàlla na la Yàlla bàyyi fii ngay nekk suñu kanam, ndax dañ lay xoolee jëmmi Papa Thione.
allahumma amin, allahumma amin, macha allah.
Donc merci beaucoup.
Merci, c'est moi.
À très bientôt inchallah.
À très bientôt, merci.
Jërëjëf.